Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Ay ca waaw mbokk yi, ñu ngi nag ak borom xew bi. Xew bi neex na, macha Allah. Ah, bëri na nit, bëri na mbooloo, gars yi jóge nañ fu ne wuy si la. Bëri nga problème nag, mais xam naa ne bëri nga ay nit, bëri nga ay xarit, bëri nga ay am di jàmm. Tey moom xew bi vraiment bi ma ñëwee gis nit ñi damaa yéemu. Maa ngi lay bëggee sama waa ji, di la ziar.
Sant naa la. Yow bandi nga quoi.
Yow sama waay nga, man moom sama waay nga.
Non, sant naa, sant gaa yëpp, sant ñoom maam. Gis nga xew bi ak mbëri ñoom Seeku Diouf, ñoom Biru, ñoom Grand Mbagnick, ñoom Sorso, ñoom Babou Bayar, ñoom Gees Simal, ñoom kii nu mu tuddati sax, nama neeti sax o Simala heen Omar Dem, ñoom Ngor Martis, kii Baba Noonu. Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ, gars yi ñëpp ñëw nañ vraiment.
Ba si Cim Njaay sa waa ji.
Waaw, Cim, waaw, kooku mooy sama lépp. Moom ma yar 17 ans def nañ ko man ak moom, waaw.
Mais tey lan nga yëg nga xewle, say mbokk, say xarit, say am di jàmm ñëw teewal la?
Non, xam nga ñun moom tàmm nañ lii quoi. Waaw, comme lamb moo ko gën a diis daal. Waaw, dafa war a am rek, il faut que mu am. Waaw, góor daal balaa ngay nekk góor nga ceetal. Voilà, loolu mooy góor. Voilà.
Tey fi mu toll nii tey dugg nga si beneen étape.
Waaw, beneen responsable, beneen étape. Waaw, bu baax. Waaw.
Looy wax nag sa gaay yi, sa fan si yeeg sa boy yi?
Mais kii Grand Mbagnick gërëmuma ko, duma ko gërëm.
Grand Mbagnick moom jarul.
Waaw, bandi la quoi.
Ba si ki
Waaw.
Ba si Abdou Ndiaye magu Gora Sock bi tam gis naa ko mu jóge Dakar. Ñu bëri gars yi jóge nañu fu ne ñëw.
Waaw, fu ne fu ne fu ne. Bilaay wallaay, macha Allah. Gars yi am luñ deful. Waaw, dugal kër gu mag.
Témoignage bi nag benn la ko wax mu ne Mbalka dafa baax. Mbalka kon en dehors de Mbalka xadar bi, Mbalka maanaam nit la, Mbalka ku social la.
Non, xadar bi moom ci lamb rek. Mais après say village bi moom awma problème ak kenn. Waaw. Déedéet, te man ragaluma.
Looy ñaaxee xale yi ne si làmb, muy ñu dëkk Mar ak ñi dëkkul Mar ne di dugg si làmb?
Ñoom yëpp daal bere rek. Lamb daal bere laa ci xam. Takk sa ngemb. Gisoo fan yi takk na ngemb, am na dara. Waaw, gisoo nu mu toll, na takk ngemb. Waaw, dama doon takk ngemb mu metti. Waaw.
Par rapport ak li mbër yi am léegi, jàppale bi mbër yi am léegi, yéen bu njëkk ba seen propre moyen ngeen daan demee, te mbër yi léegi dangay gis mbër bu nekk Dakar ñu wutal la néeg di la fayal saal, fooy dem ñu jox la xaalis.
Non, man nag Yàlla def na moom mosuma am problème. Déedéet, damaa mos a am ñu ma yor, ñoom Maam Waali, ñoom Alpha, ñoom Cim def Maadu Jon. Waaw, ci Aliou def naa fa 17 ans te maam bàyyiwul loxam. Waaw, aw ma seen fay. Man moom lamba moom aw ma ci kii quoi.
Wéetoo si woon daal.
Déedéet, waaye dañ maa jàppale bu baax a baax, bu baax.
Xew bi nag neex na ya.
Waaw.
Naa fi ay waaw rosé ak yooyu noonu ñoom seen.
Waaw, ba léegi nag non, ba léegi dooraguma vert rouge dina ñëw ak mbaam. Damay xaar bu affaire bi fii ba dimanche quoi, ma bàyyi ba dimanche.
Kon cët li daal fii ba dimanche la.
Waaw, naan rek. Gars yi dañuy naan, dañuy mandi, bëgg rek.
Mais looy wax ñi lay bëggee? Parce que am na ñu lay bëggee. Man am na ñoo xam ba tey rek am na ku ma ko wax tey rek, am na ku ma gis si suba rek bi may jóge bureau, mu ne ma ne ceetu Mbalka ba da nga war a dem.
Waaw, dëgg la, da ngaa war a ñëw. Boo ñëwuloon ma bàyyi la. Waaw, te lum ñëw na, di sant lum nag.
Yëngal na ko de. Di mi noonu.
Nde ngelo nga na yaate o.
Sin roga fa.
Waaw, def na lépp franchement def na.
Kontaan nga tey?
Waaw, bu baax.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, delloo ziar.
Di la naan ci kanam.
Waaw.
Mais yëngalagoo, yëng gisaguma nga yëngal normal na. Da ngaa sonn, daa mel da ngaa sonn.
Non, ah, yëngal bi dafa yàgg, 2 heures de temps.
2 heures de temps ngeen yëngal.
Waaw.
Amul arrêt.
Non, amul arrêt.
Ba gars yi sofe.
Ah.
Xam naa ne saa gars yi soxla nañ la, gars yi lii ne kon li ngay wax ñi lay bëggee, am na ñoo xamante ne ba nii nii bàyyi nga làmb, waaye ba tey dañ lay bëggee, ku si mel ni ñoom Maurice ñi nga daan àndal, gars yëpp ñi lay bëggee bëri na.
Waaw, ñoom ñëpp maa leen di ziar, ñoom ñëpp di leen bëgg, di leen sant. Affaire bi nee na trop, nee na te xam nga rek.
Xam naa tey moom sa xol sedd na.
Ah, ba léegi joxagoo ma de.
Joxaguma lan?
Ah, doo ma jox.
Ndawtal.
Waaw.
Man li ma paas Dakar rek doyul.
Ah.
Nga bëgg ma jox.
Da nga may jox.
Eh, wool ma Maam Waly mu ñëw.
Maam fan?
Maam Waly.
Déedéet, danga may jox.
Ku am ku du doo lakk.
De du caméra bi rek moo la indi de, danga may jox.
Yow sama waay nga, man kay dinaa joxe ndaw dal.
Déedéet.
Mais Maam Waly, Maam Waly moo ma jox, ma jox la.
Ah, xaw ma de, mais nag joxagoo ma.
Waaw, mais dinaa la jox.
Danga maa war a jox.
Non, loolu du ñu boole.
Nga jox ma.
Loolu duñu Loolu duñu boole.
après ci kanam. Jegee di.
Ca mbokk yi, ba léegi nag ñoo ngi nag ak Abdou Ndiaye, ah, nekk frère nag ci Gora Sock, ah, jóge ba Ndakaaru Ndiaye ñëw nag teewe li nga xamante moo di ceetu Mbalka Maak bi. Abdou, maa ngi lay ziar.
Ñuy zéro ziar bu wér Boucar, di ziar waa kër gi, di nuyu li bu baax a baax, di nuyu waa Mar yëpp daal, di leen ziar bu baax a baax a baax daal.
Lu waral tey waay?
Non, xam nga rek tey moom sun xarit, sun grand moo xewle, moo ñu jógee Dakar ba fii pour ñëw ci xewam bi, parce que nit moom sa xew sa xew rek nga am quoi, waaw.
Mbalka moom xam naa ne ay waay ngeen.
Non, sama nit dëgg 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 nat la, booy war sama nit dëgg mooy Mbalka nat, barke Serigne Saliou, sama nit la.
Lu ma mën a wax si moom tuuti si gàttal?
Non, Mbalka moom xam nga Mbalka li mu mën ci wax moom bari na, bari na torop torop torop, barke Serigne Touba. Mbalka mënu ma wax ci moom sax, barke Serigne Touba. Booy warum nit ku baax ba egsi ci Mbalka, ñëwal ci Mbalka, barke.
Boo waxee ñu naan noonu Mbalka dafa métti affaire, dafa naqare deret, mais mooy loolu nit man boog li ma mën a wax mooy maanaam nit kese la.
Non, man Mbalka damay xoolaat sax, maanaam Mbalka nan la doon def bay nan la doon bëree quoi laa wax man, maanaam xol bi nu mu doon bëree, barke Serigne Saliou, xol bu rafet, ku baax. Li ma la mën a wax rek, nee naa la booy wër ku baax ba egsi ci Mbalka, Mbalka nit gënu koo baax, barke Serigne Touba. Baax na, yaatu na, xam nga nit la, gannaaw la boo xam daal, xam nga boo la déglu ay conseil daal, xam nga da nga ci gis njariñ quoi, da nga ci gis njariñ.
Moo tax nga jóge Ndakaaru ñëw teewal ko si bés bi.
Waaw, bis
Gars yi nag gisuñu leen, mais boo ñëwee rek mel na ni góor a ñëw na, ñeneen yeneen boo yëpp ñëw.
Waaw, mel na ni ñëpp ñëw nañ quoi, ñëpp laa teewal sant bi nii. Mais Mbalka moom bisam moom, xam nga maanaam fu ma mën di fekk man damay ñëw, man fu ma mën di fekk ak lu ma mën di jàpp dama koy bàyyi ñëw, parce que sama nit la boo xam ne daal, xam nga am na lu ma jot a gunge quoi sama àdduna, man am na lu ma jot a gunge sama àdduna. Xam nga nit moom mënoo wax lépp quoi, mënoo wax lépp, mais xam nga am na fu ma jaar, xam nga foo xam moom Mbalka bu du woon ginnaaw yàlla, bu doon moom moo ma génne quoi position boobu man moo ma fa génne. Waaw.
Kon maa ngi lay bëgg.
Waaw, ok Boucar.
Xam naa ne moom tamit mën nañu wax lu bëree bëri bëri ci Mbalka, parce que yàgg nañ, yaa daan taxaw si ginnaaw, yaa daan téye cumikaay, yaa daan toog cumikaay, yaa daan taxaw, yaa daan def lépp, yaa daan woote téléphone. Mu mel daal yéen ñaar yàgg ngeen. Maurice, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah Boucar, lii moom luñ yàggoon a séntu la, mais tey la ko Yàlla dogal. Waaw, ma wax ci sama waa ji, loolu moom xam naa ne moom du loo xam ne dinaa ko mun ci lu bëri. Waaw, parce que sa waay foo ma gis mu ngi sama wet. Waaw, muy dem muy bëre, affaire bi metti, ñu jóge fii nekk Ndakaaru, lamb dëkk neexul. Man dama ko doon def ba xoolal, dama ko doon yërëm sa ndeysaan. Fu ñu dem fii ba Sokone, fu ñu munti dem, waaw billaay, moom dañuy dem ba xoolal maag moom kese la. Bu daanoo, balaa ngay xam ne dëgg-dëgg, balaa nga ko yërëm mu daanu. Ñu dem lamb mu daanu, da koy lëlu semaine. Billaay wallaay.
Dafa yàgg dund lamb.
Billaay wallaay tallaay. Foofu noonu boo ko daanee, moo tax damaa gëmoon ku ko daan, man damay gëm ne da nga koy daan, puisque nu muy leloo kii bi buggul defet. Boo kiyee mu ne ma ñi nekk sama ginnaaw lan la ñuy wax, bu tourné ne ma Maurice longu ma. Moo tax fu ñuy demoon moom yenn saa yi daf ma doon jooyloo sax, te maa ko mag, comprendre, mu am fu ma teg, comprendre, am fu ma teg, ma xam ne lii nii confiance la. Xam nga nit ku dem ba jox la bagage am saakam, ma koy kii fii yóbbu ko ba Ndakaaru sama néeg, xam nga ne loolu kiiwul. Ma ne ko nag fooy dee nag, man ma dee foofu. Moo tax moom boo ko nee Maurice, man mooy loolu. Bu ma doon de ko ne day naan bàyyi leen ko, xam naa ko, parce que xam na fu ñuy kii, man mooy loolu. Man bu ma newoon dëgg ba ñu dem ci làmb sax, ma wax la benn kii, am na lamb bi amoon Njaafat. Lamb boobu amoon Njaafat, dañoo demoon ba muy finalu Mamadi Ndiaye ba ñuy wor Njaafat. Fii lañ jóge. Semaine boobu lañ dem fii nii, gars yi génn nañu. Génn nañu fii nii demi final terrain gaal gi, moom ak assurance buur. Affaire bi kii ko, ma ne ko mbir, mu ne waaw. Ma ne ko affaire yi mooy loolu. Lii yow xam nañ la, boo daanoo yow xam nañ fi mu lay féete. Waaye jour yi ñëw, man gëm naa ne di nga am ndam. Ñuy dem fii la ñuy dem ba jour ñuy dem jouru combat ba Njaafat. Léegi bi ñuy dem, ñu dem ba Gandiaye, chauffeur bi ñu yóbbu. Fii laay wallaay tallaay waxuñ. Fii laay noppee ba Njaafat, ñu dem ma lal bagage yi teg ko. Ca laa xam ne kii nii, waa ji ne dem wax ko ne ko waa li ma jaaxal Maurice bii lan la? Mu ne ko bàyyi ko, ñu dem ma kii ba noonu ñuy dugg. Bu mu duggee ci làmb ji, billaay wallaay, champion yi fa ko ne woon ay Biram Kunku, Mamadi Ndiaye, Selemele, ca la daan Moussa Ndiaye Coriace demi final. Boo ko wonoon ne ni ngay bëree wala ni nga def sax ànduma ci sax, da la koy won te ci géew bala la koy wonee. Kon kooku noonu man moom xam naa ko. Waaw, yàgg nañ. Ñun bu ñuy ànd yëpp mooy loolu. Man maa koy gën a bëggu làmb ji, mais moom daf may woon ne moom moo ma ko gën a bëggaat, man mii nekk ci ginnaaw. Comprendre? Dama koy naan bër, mu ne ma, ma ne ko xoolal suñu ginnaaw. Comprendre? Ñu ne waa dëkk bi kii mu ne la xama muy naan ñun boo amee fit am doole nee nga àndal. Te ñun xoolal mooy loolu. Fu ñu ne jël kii bi amul lenn lu ñuy ragal. Dañuy ñëw xoolal jële lamb ay Sokone ay kii ñëw wàccee ko campement ci guddi bi, dugaat oto ñib si Ndakaaru. Buñ demee ñu woo booy jël naag si toxal si leen fii. Comprendre? Kon ku mel noonu ñuy dem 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 ba yaa ma gën a man nag desalatuma dara, puisque bu ñu kii bi deuxième doomam bi maag waa ji la ñu kii doom bi ñun la ko tuddee. Kon kooku noonu man amatuma lenn lu ma koy wax. Waaw, kooku moom daanaka lépp fi ma ko taxawoon fay na ma ko. Man mii maa ko amel, moo tax fu mu kii man mooy loolu. Yéen itam ma leen di rafetlu puisque yéen.
Moom sama waay la.
Sa waay la.
Tey moo ma yee.
Waa gis nga ko. Waaw, moom sa waay yéen ñaar.
Mu ngi ci xew bi waaye moo ma yee fajar na ma foo ne ma ne ko maa ngi ñëw.
Maa la ko wax. Man bi ma kii mu may naan gars yi ñi di ñu ngi ñëw, sa waay mu ngi ñëw, ma ne ko waaw, mu ne ma ne ko waaw, sa waay moom dina ñëw, xam naa day guddi wala kii, mais day ñëw.
Maa ngi lay bëggee.
Itam bëgg nañ la, taxawaay bi rafet nañ ci, comprendre ak ni nga ko toppee, xam nga rek mooy loolu. Yéene bi nga am ci moom, man mi Maurice gis naa ko. Ñëw na ba Kër Mbaye Fall, nga ñëw ba foofu, comprendre.
Loolu yëpp ànd bu rafet la rek, comprendre? Waaw, loolu mooy kii ngeen waxante dëgg ak affaire yi noonu. Sama ceet bi nag le 12 la. Fii lañ ko waroon defandoo ñaar, mais dama ko ne dama koy tas. Dimanche bii di ñëw bi si topp Kër Mbay Fall la. Sa teewaay Mu ngi noonu.
Maa ngi ci biir. Xam nga ne loo xew la damay teew.
Waaw, léegi jeex na.
Amal jàmm.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.